Gàtt daal, bu ñu ne Alquran waxi suñu borom la, Alquran a gën a tedd ci lépp lu ñëw ci kaw suuf, lépp lu ñu bind. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën a tedd. Kaaba gi genn la ci kaw suuf, lu am orma la ci lislaam. Bu jëmm ne ci taxsis bi ko suñu borom defal ci al fadlul xusuusi boobu ma doon waxtaane, ci ngëneel yi nga xam ne borom faggu ko, bu ne xabaatu rabbi wa rasula wal kitaab mustaxniyan an il xisaabi bi sawaab. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg bu ñuy xisaab, bu ñuy fayante, denc naa Yàlla muy sama jëf, war rasula denc naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf, wal kitaab denc naa Alxuraan muy sama jëf. Bu ko ragee bu ñuy peese jëf yi, yii laay teg ci sama balaas yi. Mustaxniyan anil xisaabi, kenn du ma xisaab.
Ak dégloo, dégloo lillahi wa rasuli.
Mustaxniyan anil xisaabi la wax. Nee na kon ma doyloo leen walis xisaab. Dafa ne woon muhammadun junnati anil xisaabi gadan wa jannati fi jinaanil waasiillaahi. Buñ ne lu gën a màgg ci jëf, waxoon nañ sànq jëfi ahlu badrin. Bu ñu dee tudd nga neelal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ma doon wax mais seen tuuritu gémmiñu fas la ñu peeseeg jëfi wàllu yu kamaal mu wat ko. Gaa ñu tedd ñooñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di Badar, teg ca bépp xare bu ñu mas a ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kem coono ya, ba bi fi sallallahu alayhi wasallam jógee ñu ànd ak Sidna Abu Bakrin, ba mu fi jógee Sidna Omar, ba nañuy jeex. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi may bind xasida bi ñu naan saana ilaahi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm Yàlla. Moom xasida googu bu boolee loolu, booleet ne suñu borom may na ko Alquran, malakani alqurana tamlikan yadum la wax. Bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp, mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp. Mu ne sunu borom bëggal na sallallahu taala alayhi wa sallam ci sama dund, maanaam sama dund mbégum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa umri ilal jinaani iidu. Mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf mooy jëfi saaba yi, mooy ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jihaar. Sa genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jihaar ne ko ak yi ñu jihaar gannaawam yépp, sa genn xasida taxaw na taxawaayam. Nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la ump bu dul suñu borom rek. Wali qaada sirran xaaba an xayrihi lmuhyi, ku dul suñu borom tabaraka wa taala ump na la. Mu ne suñu borom ci kaw bëgg gum ma bëgg, mu ko waxee ca jaawartu xubban wala ilaha illa allahu axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Nee na moom wasaana mi fil qidami, suñu borom daf koo ñoŋal ca qadim, booba jiitu na la kenn di ñëw. Ndax buñ seetee jaam bu nekk, Imam Malik radiallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd, la nga wax lépp buñ ko fi tegee, dañu seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko, la ca des ñu teg ko fee, benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul. Bi Imam Malik waxee loolu, jëmm ne yaquudu man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu ni alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Laa ziltu abgi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila waltaqriba walkarama qad zaala raybu fuaadi wa maxa darani kabairi qad maxaaha man maxa lamama. Nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa daw sell yam, suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam. Dafa ne suñ borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam, waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona, waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane, waxul, dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam. Kon léppam lu mu def ngërëmal Yàlla la. Bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci, moo di jëf yi nit ñuy jëf ci aada.